Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Waaw, self défense. Waaye nag boobu la wóoree, wóor na moom kii moom alaa kulli haal rey la rek, moom bu ko deful du am jàmm. Boo ko reyee itam kenn du la rey. Donc loolu moom xëy na loolu taxul ñee ñëw sax, masala diini ya indiwul ñi, waaye dama doon expliquer rek.
Non, mais xam nga sëñ Fall Dramé, li tax ma sawar dëgg-dëgg di la invité ci jataay yu mel nii, di def ak yow édition spéciale, mooy franchement parler, su may dee waxtaan ak yow, da nga may tënkal xam-xam, da nga may waxtaanal ci xam-xam. Su may wax ak yow, ku seetaan émission bi day xam ne Serigne Fallou mi, li muy wax daf ko maîtriser, macha Allah, dafa maîtriser xam-xam lool, parce que itam daf koy faram-fàccee. Alors c'est très important loolu. C'est vrai que li nga wax léegi moo ci nekk, mooy xool ndax am nga xol bi, ndax dagan na wala daganul ou pas. Ñu bëri peut-être loolu lañ ciy ragal. Mais ki jóg ngir di la liggéey, parce que ki jóg sol dàllam wala war otoom ngir di la liggéey, bu la jekkoo lu bon la lay def. Kooku boo ko mënee paralyser, Da nga koy def vraiment.
da nga koy def, waaw. Ndax moom li mu bëgg ci yow, fekk amu ko du toog. Waaw, fekk amu ko du toog. Donc loolu moom li mu ci bëggoon expliquer rek mooy ku na sañ na ko daal, aar sa bopp moom ku na sañ na ko. Yoon yëpp maye nañu ko, tëralin yëpp ci àddina itam ñoo ko maye. Donc ku na sañ na loolu, waaw.
Ku ne sañ na loolu fi réew mi toll. Paralyser leen seeni noonu, parce que itam yaakaar naa ni noonu boo paralysé, noonu moo jóg di la liggéey. Mais ci beneen fànn, sëñ Fallou Dramé, laa bëgg a wax itam muy aar njaboot, wàllu aar njaboot. Suñu borom aussi daf la ci may.
Dëgg la, waaw.
Nga yor ci ay kaaraange. Déjà su ma nee njaboot mooy toute la famille. Sëñ Fallou Dramé dafa yor gàllaaj boo xam ne njaboot gi yëpp lay aar. Sa soxna ngay njëkk a aar, soog a aar sa ay doom. Alors fexe ba sa doom ni viol bare, ni caay-caay gi bare ci àdduna bi, nga fexe ba sa doom.
Waaw. Waaw, mooy li ma doon wax, maanaam fexe ba sa doom wala sa soxna nga def ci moom lool, ku ko tiimoon bëgg a joteeg moom dootoo nekkati góor. Waaw, loolu moom ñu ngi ci defar yu yéeme moom, yoo xam ne ku ñu ko defal ba nga jëfandikoo ko, maanaam kenn du mën a yegg ci sa njaboot, kenn du mën a yegg ci sa soxna. Loolu moom lu possible la. Waaye nag duñu ci yàq nit, maanaam du doon koo xam ne bu fa jógee dootul nekkati góor, donte am na ñu koy def, waaye ñun duñ def loolu. Maanaam daañ fexe daal ba moom ki am yéene jaxasoog moom du ko man. Bu fa jógee nag moom day continuer nekk góor, waaye daal kenn du mën a seq ak moom. Donc loolu moom Yàlla may
Mais alors sama préoccupation rek ci côté boobu mooy déjà looy takkal xale bi la, parce que buy sëyi aussi war na ko tekki ngir borom këram mën a egsi ci moom.
Déedéet, xam nga xam-xam dafa bëri yoon. Loo gis rek, xam nga léeg-léeg nga dem hôpital, ñu jox la ay comprimé wala ñu jox la sirop. Te mën naa am comprimé bi ak sirop bi ñoo bokk lenn lu ñuy faj. Xam nga loolu da nga koy gis. Wala doo koy gis? Day am, defe naa am na sax, waaw. Donc loolu kon ñu bëgg a wax foofu mooy mën naa doon loo sangoo, mën naa doon loo naan, mën naa doon loo takk. Maanaam ay yoon yu bari lay doon rek. Loolu itam dafay dellu si rek ci li ma doon wax ci nit ki nga war a ñaanal. Foo nga xam bi tabixam, boo xamee tabixam lan la, ci ngay door a xam yow li nga koy defal, ndax lu muy sangoo la wala lu muy naan wala lu muy takk la. Donc ci foofu lay dépendre rek, waaw. Foofu lay dépendre, ci tabixa nit ki rek lay dépendre laa bëgg a wax.
Ci tabixa nit ki.
Waaw, tabixa mooy li ngeen di wax ci tubaab nature.
Nature.
Nature, waaw.
Nature.
Xam nga nature ñeent moo am. Muy sawara bi ak suuf bi ak ngelaw bi ak ndox bi. Donc xam tabixa nit ki moom baas la ci ñaan. Nit ki nga xamee ne seet dafa nekk baas ci ñaan. Xam nga nit ki même bu wootee na damaa bëgg ku ma ñaanal ci nangam, wala ñëw na nangam, duñ jékki-jékki rek nangam jooju mu wax ñu bind dara jox ko wala déedéet, du demee noonu. Dañ koy seet ba noppi. Seet ko ba xam ndax lii mu bëgg, bu dee lu muy xëcc la, ndax gën na ci moom wala déet. Ndax léeg-léeg nit ñaan loo xam ne da koy jot léegi génne oto fil ko wala taal otom di tukki, accident mara day taal, mën na génn àddina wala mu paralysé ay cëram bañ. Kon loolu seet bi solo si loolu la. Beneen bi mooy xam wan yoon nga koo jaarale pour ñaan ko. Donc kon nit ki même bu wootee rek ne wax ay soxlaam, du tee ñun daañ ko xoolal. Xool bi itam leneen da ciy feeñ, mooy est-ce que yow soxla bi mën nga ci dara? Léeg-léeg nga xool soxla aajo boo xam ne nit ki wax la aajo, nga xool ko doo ci mën dara, wala nga mën ci dara waaye doo ko ñemee. Waaw, maanaam doo ci ñemee dugg daal, loolu day am tamit.
Macha Allah. Donc kon inquiétude boobu mën nañu bañ a sonal à ce que xale bu jigéen bi su ko takkee, maanaam xale bu góor bi du mën a jot ci moom fi léegi mu nekk jànq. Mais bu sëyee quand même.
Day Day dañ, waaw.
voilà, day dañ. Bu sëyee day dañ. Alhamdulilah, ba ci sa soxna aussi mën nga koo
soxna mën nga ko def, waaw. Loolu day farat sax fi jamono toll moom. Xam nga maanaam dafa jafe daal, dafa jafe nit ki sàmm boppam, lu jafe la nag.
Lu jafe la nit ki Voilà, mu ngoog, voilà, lu jafe la.
Surtout viol yi, viol yi temps yi dafa bari lool.
Maanaam dafa jafe daal, jamono moo toll foo xam ne maanaam aar sa bopp nag day farata, farata la ngir xam nga yonent bi dafa wax ne ku yar sa doom bu jigéen ba mu mat a dem kër, nga joxe ko mu dem kër, warlul naa la aljana. Lu tax yonent bi wax? Parce que dafa xam ne dafa jafe. Xam na ne jamono ngi ñëw, li gën a jafe mooy yar sa doom bu jigéen ba mu mat a dem kër, borom kër, mu dem mu sëyi te xamul góor. Loolu lu jafe la moom. Waaw, lu jafe la, waaw, loolu moom fii laa koy waxee, dafa jafe moom. Dafa jafe, waaw, loolu moom ñëpp xam nañ lu jafe la, lu jafe la.
Yombatul de.
Lu jafe la.
Yombatul ci taax yi de.
Lu jafe la, lu jafe ngoogu.
Moo ko yombatul ci taax yi de.
Lu mu jafee ci jigéen na dafay jafe ci xale yu Waaw, jànq bu góor, yàlla na ma yàlla baal, noonu la jafe moom it, jànq bu góor.
Xaw ma ca kaw ga.
Yàlla na ma yàlla jéggal suñu Xaadim ci baat bi, ah.
Xam naa
ñu baal ma, waaw, waaye jànq bu góor noonu la jafee moom it. Damaa defee ne àdduna yi waaj a tukki benn yoon rek fa.
Sëñ Fall Dramé, nga ne jànq bu góor it noonu la
Noonu la jafe, noonu la jafe. Dafa am ku ma yab, ku ma yab, ku ma yab lool. Maanaam journée boobu dama ko ree ba maanaam ba jant bi so. Woo ma naan ma damaa gisoon sa numéro bi, xaw ma fan, am na daal yu mu wax ba naan léegi daa am xale boo xam ne dama ko bëggoon daal. Léegi mu ngi nii may gis, maa ngi koy gis nii. Léegi damaa bëggoon nga defal ma nopp vite fait boo xam ne fu ma ko woo day ñëw nii. Ma ne ko wax luy loolu. Ma ne ko Loolu la ma wax, maanaam.
Loolu la la wax. Maanaam loolu
Kooku moo audacieux ci suñu Xaadim.
Loolu la la ñaan loo.
Maanaam moom nëbbul ci dara daal. Ma ne ko déet, maanaam luy loolu, maanaam ndax da nga koo bëgg def soxna wala dara? Mu ne déedéet, damaa bëgg maa ànd ak moom am fu ñu dem, ñu am lu ñu def. Maanaam moom nëbbul ma dara daal, maanaam ku man mosuma gis nit ku
Kooku de gàllaaju iri lay wut.
Ma ne ko waa yow nag sëñ bi nag, yow wax dëgg yàlla nag moom xam naa ko xorom nga, ko xorom nga yow. Loolu du ma ko mënoon it, du ma ko def nag, wax dëgg yàlla. Maanaam ma xam ne yow ci mooy yàlla nga ma bëgg dugal, ma di la ko defal.
Eh waay réew mi.
Waaw, pour wax la rek ne nit ñi.
C'est compliqué. Alors Serigne Fallou Dramé, c'est bien, donc nga nekk marabout objectif. C'est vrai que jeune nga, mais suñu borom daf la may xam-xam, donc si côté yëpp nag, macha Allah. Itam sa xam-xam di jëriñ, mais da ngay aar rek, da ngay aar rek góor ñi, jigéen ñi. Mais góor ñi tam, parce que wax nga léegi protection boo xamante ne bi dafay jëm ci soxna si ba kenn du ci mën a ginnaaw waa ji. Njaboot gi itam kenn du leen mën a ginnaaw, kenn du ko mën a jëfandikoo fekk amuñu borom kër. Mais itam mën, est-ce que am nañu gàllaaj ngir aar borom kër bi moom itam ba du mën a moy feneen? Borom kër bi, soxna mën na aar borom këram.
Waaw.
Ba fu mu dem tamit du fa nekk.
Du mën a kii, waaw.
Sëñ Fallou, gàllaaj googu nag lu am solo la.
Ba du mën a seq ak beneen jigéen bu dul soxnaam.
Bu beneen jigéen bu dul soxnaam.
Bu dul soxnaam. Loolu
Sëñ Fallou, sëñ Fallou Dramé, gàllaaj boobu sensible na de.
Waaye nag du ma ko tudd ndax xam naa mën naa ko tudd sax ndax wàññiwul dara, ndax li ci xaw a doy waar mooy lu muy def ci kanamam la sëy ak moom. Xam nga loolu dafa xaw a doy waar. Neexutu expliquer daal, lu muy def ci kanamam la sëy ak
Ku jeeg bi moo koy def ci kanamam, sëy ak borom këram.
Waaw.
Bu ko defee borom kër bi bu génnee dem.
Waaw.
Bu génnee dem fu mu dem du fa mën a jouer.
Mu ngoog, waaw. Foofu laa ci mën a yem nag, du ma xuus ci biir.
Non, jarul Loolu jarul xuus, loolu jarul xuus.
xaw a kii, voilà.
C'est juste que li ma bëgg rek mooy nga assurer ma que soo ko defalee, soo ko defalee nit dina ci am résultat.
Waaw, da ciy am résultat, waaw. Da ciy am résultat, maanaam borom këram du mën a séqati ak beneen jigéen. Maanaam ku mu tiimati moom itam, la ma waxoon fee rek mooy am, maanaam dootu mën a séq ak moom.
Mais sëñ Fallou, yaa ngi wax loo xam ne vraiment yaakaar naa ne loolu la ñëpp doon wër, ah. Loolu la ñëpp doon wër pour mucc ci seen, parce que je pense que est-ce que tamit doo sax def ba moom du am sax envie beneen jigéen, ah. Envie soxnaam rek lay am quoi.
Waaw, dëgg la, waaw. Xam nga loolu moom jafewul, loolu moom noob rek mën na ko. Loolu moom noob rek mën na ko. Nit moom boo am na noo koy noobee ci soxnaam wala ci borom këram, am na noo koy noobee ci soxnaam. Wala am na noo koy noobee ci borom këram, maanaam dootul gis keneen moom. Waaw, loolu moom loolu possible la. Mu ngi mel ne rek nit ki nga xam ne day foowee boppam. Xam am na koo xam day foowee boppam mu naqari ko lool.
Waaw.
Da koy bëgg a bàyyi, du ko mën a bàyyi. Te rab moo ko koy def loo. Rab bi moo koy pousser à ce que chaque fois muy am sentiment wu nit dina ci yegg sax ci affaire bu doy waar. Maanaam fooyee boppam moo koy gënal am rapport. Am rapport ak góor wala am rapport ak jigéen, maanaam fooyee boppam ba yëg boppam moo koy gënal loolu.
Masturbation.
Waaw, loolu rab moo koy. Ñu ci bari rab moo leen koy def.
Loolu rab a koy def.
Ñu ci bari, wax ma fu mu amee rab la nag, waaye lu ci bari rab moo koy def, te mën naa wax sax na rab la rek, dégg nga, globalisé ko.
Est-ce que mën nañu wax ni képp kuy masturbé wu da nga am rab? Wala ñu ci bëri?
Waaw, Loolu laa wax, moo tax ma ne mënumaa wax ne fu mu amee rek rab la, Waaye li ci ëpp ëpp ëpp, dama ne fu mu amee rab la. Moo loolu laa préciser, dama ne fu li ci ëpp fu mu amee rab la. Léeg-léeg ne nit ki xëy na moo ci tàmm ba làgge ci, waaye li ci ëpp nag rab moo ko def. Xam ki ko bëgg a bàyyi te mënu koo bàyyi. Di ko maanaam bu ko dee def sax du ko tey, te bu paree am réccu lool. Nga xam ne nit ñi dañu koy jooytul, ñi di leen ci dimbale. Loolu rab moo koy def, dina koy def. Rab dina Ñëpp, góor ak jigéen ñëpp.
Góor ci góor ñi lépp wala ci jigéen ñi?
Dafa am ku ne ma jigéen la. Maanaam mënuma toog bis boo xam ne foowu ma sama bopp, maanaam bala maa am jàmm daal dinaa foowee sama awra ba daanu. Te bëgg naa mu dañ. Waaw, yooyu day am. Ni mu amee ci góor itam noonu lay amee ci jigéen ñi, mais rab moo koy waral. Rab moo yóbboo nit loolu nga xam ne day foowee boppam. Su ko defee nag mën na ko yóbbee itam dem dem ba nga xam ne dootul am sentiment wu jigéen. Bu dee góor la dana koy def. Maanaam lu dul rek fooyee boppam rek lay gis moom, waaw. Loolu lu doy waar la, waaye dañ koy dindi définitivement.
Mais bu góor bi moom yëgoon naa ko.
Waaw.
Bu góor bi moom yëgoon naa ko, mais bu jigéen bi xaw ma woon ne jigéen lool.
Ci jigéen la gën a bari sax, mën naa ko wax. Dafa bari ci jigéen ñi lool lool fii may wax ak yow. Waaw, jigéen ñi may seetaan kay te di ko def xam nañ li may wax lu wér la. Ñoom xam nañ, am na ku may seetaan moom xam na lii may wax moom moo ko dal. Maanaam balaa am jàmm tey jii nii dina fooyee boppam ba yëg boppam door a mën a nelaw. Fii may wax ak yow mu may seetaan te xam na li Waaw.
góor. Te bëggul góor.
Te mu bëggul góor, waaw. Du am envie jaxasoo góor, du am envie séq góor. Loolu lay am Loolu lay am.
envie boppam rek la bëgg. Mais sëñ bi, loolu rab la.
Rab moo koy
Dafa am rab buy boo en fait mën nañu jàpp ne kon dafa am rab buy sëy ak yow bu invisible boo gisul.
Waaw, mën nañu jàpp lu xam nga rab dama may foofu sax ma leeral lu bari loo xam ne nit ñi ràññee luñ ko. Xam nga rab xeet la ci biir jinne rek. Xam nga rab dafa am ay façon, dafa am lu ñu tuddee xaamirul bayti. Mooy rab bi nga xam ne wala jinne ji nga xam ne moo nit ñi ñoo dëkk ci kër yi. Waaw, yu ci bari nag duñ lore, donte am na yuy lore, waaye ñoo nit ñee dëkk ci kër yi, ndax jinne yi ak nit ñi ñoo dëkk. Qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun minal jinni. Saar boobu suratul jinni la tudd. Te mooy yonent bi dafa toog ay jinne ñëw di déglu alxuraan ji muy wax. Donc nit ñoo jinne ñoo dëkk. Dégg nga? Léegi nag dafa am jinne ju tudd xaamirul bayti. Nga li tax ñu tuddee ko xaamirul bayti it mooy dafa dëkk ak nit ñi ci kër yi, moo tax ñu tuddee ko. Par contre am yoo xam ne xaamirul xamaama la, ndax ñoom ci wanag yi lañuy dëkk, barabu sobe yi. Moo tax yonent bi bëgg jàngale nit ki buy dugg ci wanag na muslu ci jinne yooyu, seytaan yooyu nekk ci barab bi, door a dugal càmmooñam. Seetlu nga ko. Booy dugg nga wax allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'is, door a dugal sa tànku càmmoñ jiital ko. Booy génn itam nga jiital sa càmmoñ. Kon mooy sa ndeyjoor bi mooy booy génn jiital sa ndeyjoor, maanaam sa ndeyjoor bi daal mooy mujj ci wanag bi, mooy njëkk a génn.
Maanaam booy dugg ci douche, lan nga war a jiital nga ne?
Sa càmmoñ.
Sa càmmoñ ngay jiital.
Te moo fay mujj booy génn.
Boo fay, ah, ok.
Waaw, càmmoñ moo fay njëkk, moo fay mujj. Ndeyjoor bi mooy mujj a dugg boo jëmee ci sobe. Boo génnee ci sobe it sa ndeyjoor mooy njëkk a génn.
Li ngay wax nga ne lan la?
Allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'is. Maa ngi ñaan xabaa'is, waaw, mooy ñaan gi yonent bi jàngale. Boo ko jàng dugg ci biir wanag bi, maanaam seytaan yi nga fay fekk duñ la mën a lor. Waaw, duñ la mën a lor. Loolu mooy solo si. Kon loolu tax ñu tuddee leen ko. Bi leen ñetteel mooy bii ñu tuddee rab, moo ci gën a jege doomu aadama nag. Waaye nag Yàlla da ko bind ci forme ngelaw, ndax moom dafay mën a soppaxndiku, bul fàtte loolu. Maanaam nu mu bëgg a mel da koy mel. Comme mu ngi mel ni am na rab bu ñuy tuddee kàkkataar.
Kàkkataar, waaw.
Kàkkataar, waaw, bu tangoon fee day mën a jël couleur fii, bu demee fee fu mu dem day mën a jël foofu couleur.
Lu mu làmboo niroog moom.
Voilà, waaw, donc voilà, dégg nga, rab moom moo ci gën a sonal nit itam. Moo tax nit ñi moom lañu ëpp lu ñuy tudd nag. Maanaam rab moo ëpp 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 lu nit ñi di tudd. Léegi nag am na yeneen yu tudd ci jinne yi, sayaatin, asayatin. Ñiy jëfandikoo li ci ëpp xam-xam bu ñuul, di def ay sacrifice, naana la sacrifier sa soxna wala sa doom wala sa ndàngam ngir am alal yu mel noonu. Nga xam ne dañ la ciy poussé. Ñooñu seytaane yi may wax ñooy nekk ci seen ginnaaw. Di leen digal lool, di leen ko digal ñuy jëflanteeg seytaane yi. Mën nañ ci yegg foofu daal, daanaka aljana da leen di xaw a araam. Su ko defee jinne ji door laa defal li nga bëgg. Yooyu xeet la ci. Kon muy ñeent. Bi ko juróomeel mooy xafaarit minal jinni, mooy yi àndoon ak yonentu Yàlla Suleymaan. Yooyu itam moo ëpp doole yi yëpp ma wax, waaye daal rab daal moo ci sonal nit ñi moom, nga xam ne ku ci sàggan moom moo lay faral di dugg ak yu mel noonu.
Rab moo lay gàllankoor, mooy tax ngay sëy doo am bànneex.
Voilà, mu ngoog, voilà.
Moo lay yàqal aussi ci sa wàllu am-am.
Sa alal, surtout sa alal, day yàqal nit ki si alalam, da ko yàqal ci wàllu wér digg yaramam. Donc lim koy yàqal bari na. Léegi leen gis koo xam danaan kër goo xam ne at mu jot mu lakk wala magasin wala yu mel noonu. Waaw, ñoom ñoo koy def.
Loolu rab la.
Waaw, rab moo koy def, waaw.
Rab itam mooy tax ngay sëy ak nit ki dem ba mu yàgg bëggatoo ko.
Doo ko bëgg, waaw, loolu da koy kii surtout sax. Waaw, foofu xam nga da nga gis koo xam ne danaa la man ñaari soxna laa amee, mais su ma demee ci par exemple ci aawo bi, du ma mën a jotee ak moom. Xam nga ñu muy dal actuellement nii.
Buñ fa demee duñ yëg seen bopp.
Duñ mën a jotee ak moom, waaw. Maanaam duñ mën a jotee ak moom. Dégg nga, seen sàkkara du mën a kii. Wala mu ne la bu ma demee ci ñaareel bi du ma ko mën, waaye bu ma demee ci aawo bi moom dinaa mën. Problème la. Ñaari souvent fu mu amee rab bi moo lay dafa am kum lay fiiree ci ñoom bañ nga jotee ak moom.
Loolu rab la.
Donc rab moo koy def, voilà. Am na koo xam ne par exemple bu soxnaam di waaj nii di def ay yëfi jigéenam pour ñu war a séq, balaa soxna si pare rek mu daanu. Loolu foo ko gis daanaka lu ci ëpp rab moo koy def nit, voilà.
Sëñ bi, yow li ngay wax nii li ngay wax nii kéemtaan
rab moo dafa sonal nit ñi, dafa sonal nit ñi, waaw, moo nit ñi dëkk nag.
Li ngay wax nii
tax nit ñi faw ñu kii rek, faw ñu aar seen bopp. Am na koo xam ne néew kàttan bi muy jàmbat du dara, rab rek la. Boo dindee rab bi ci moom rek, la mu mënoon lépp da koy mën a at, du jor nga koy jox dara lu muy jëfandikoo.
C'est-à-dire que kon sëy yu bëri yi tas, est-ce que kon du rab? Parce que am na loo xam ne nit mënu ko supporter ah.
Rab la.
Nit mënul supporter lenn li.
Gis nga, ma wax la benn affaire, mooy lépp luy dund rek dafa am lor, rawatina ki nga xam ne xëy na mën naa wax ne Yàlla da ko bind ngir muy lore. Daanaka rab moom dafa bëri lu muy lor nit moom, waaw, surtout jinne yeeg yooyu. Loolu tax Yàlla di wax ne dee leen muslu min sari maa xalaq, dee leen muslu ci ay lépp lu Yàlla bind. Xalq mooy mbindeef, lu dul Yàlla rek ci xalq lay dugg. Donc lépp am lor, lépp loo gis rek dafa am lor.
Kon
moo tax nit ñi dañu war a am taxawaayu ci aar seen bopp ci fànn yépp rek, maanaam bul négliger benn fànn, ndax fànn goo négliger rek am na lu la mën a lor lu war a jógee foofu. Donc
Sëñ Fall Dramé, Yàlla may na la ci wàllu rab nag, mais bëgg naa ñu taxaw ci vraiment, parce que itam je pense que émission bi buñ ci jógee xaj na ñu bari dootuñu jàmbatati li leen di dal ci wàllu rab, ndax it nag dinaa wax ak yow aussi sax ci traitement bi. Mais li ma bëgg a xam rek mooy taxawaayu yàgg yi. Am na ñu bëri ñoo xamante ne bi aussi ñàkk am doom, est-ce que rab daf koy def? Parce que ñu bëri dañuy sëy mais taxawaay bi dafa yàgg.
Rab dina ko waral, comme si wéradi gu nekk ci moom dina ko waral. Léeg-léeg nag foofu di nga ma may balaa maa ñëw ci affaire rab sax. Léeg-léeg nag jigéen di wër fu ne mu ñaan la, na la dem naa ci sëriñ diw, dem naa ci sëriñ diw, du la tuddal sëriñ waaye danaan la dem naa ci sëriñ yu bari rek, waaye ba tey mënumaa am tout tànk. Fekk jafe-jafe bi nekkul ci moom, jafe-jafe bi mu ngi ci borom këram. Ndax xam nga ndox boobu di toq ci maxbal bi. Ndox bi ñu tuddee man yu.
Man yu.
Waaw, man yu bi. Moo ngeen di wax sperme xaw ma. Ndox boobu dafa am ay xayawaanaat yu ci nekk, xayawaanaatul man yi lañ koy wax. Mooy ay wallax njaan yu tuuti nga xam ne bët mënu ko gis. C'est invisible lañ koy wax, maanaam loo xam ne bëtu kese nii Mënu ko gis.
mënu ko gis.
Xëy na ay microscope yu xëy na yu mel noonu ñoo koy mën a génne daal. Suñ ko wan la ko nii nga Benn boobu nga xam ne day def lu bare bari ci wallax njaan.
Dëgg la.
Léegi wallax njaan yooyu nag mën naa am wéradi gu nekk ci wallax njaan yi. Parce que comme ñoom, puisque ñoom ci ab course la ñu nekk, ab tukki, dafa am fu ñu jëm. Fi ñu jëm mooy ci ofil ba lañ jëm pour fecconde ko. Léegi nag voyage boobu, bu fekkee ne ñoom wéruñ, mën nañu dee ci voyage bi. Maanaam c'est-à-dire duñ jot a yegg.
Wallax njaan yu feebar.
Yu feebar dana koy waral. Yu ci bëree bari bari seen problème foofu lay jógee. Ñu defee na xëy na ku jigéen ki moo taxaw wala nangam nangam. Moo tax ku koy def rek, moo tax moo ngay gis médecin yi, bu fekkee dañu seet sa soxna gisuñ ci moom dara, dañ naan woowal ma sa borom kër.
Ñu xool ay
Ñu xool ay mbiram ba xam moom itam. Donc loolu mooy problème. Waaye xëy na yow sa question biñ moom ñun bi ñu moom nga xam ne ci la ñu war a tontu mooy ndax rab dina ko def. Rab da koy def effectivement. Rab dina taxawal nit, dina téye nit, tee koo am doom. Parfois sax nga gis nit ki, xam nga ñaari ñu bëree bari sax ñu rab di sonal après seen juddu mën naa am rab bi. Xam nga rab dina toppee nit ki ci biiru ndeyam, di ko bu ko mën a yàqal foofu da ko yàq. Mën na ëmb bi mën na tuuru sax. Bu mënul yàqu foofu, ndax xëy na am na kaaraange gu doy ak yu mel noonu, ñu ngi koy jox muy sang wala muy naan wala bu juddoo itam da koy topp di ko jéem a essayer yàqal. Kon mooy li ma bëgg a wax rek mooy du bàyyi nit ki. Nit ki nag moom mooy jël ay matukaayam, waaye rab moom dina téye am nit doom bu wér a wér a wér moom. Loolu moom lu wér la moom.
Dina la tere am jëkkër aussi.
Dina la téye am jëkkër, waaw, surtout loolu, dina la téye am jëkkër.
Dina tax aussi jabar boo am nga fase ko.
Nga fase ko, waaw. Xam nga nit ki ne ma man lu ma jaaxal mooy sama soxna si dañu jékki-jékki jàppante ci loo xam ne bi dooni sabab, maanaam amul lu ko sabab daal, mënumaa wax ne lii ak lii moo ñu jotale, wala ma jékki-jékki di énervé di dal ci kawam wala nangam, fekk rab bi ci boppam moo koy def loolu.
Donc loolu day am.
Am na jigéen ñoo xam ne dañu ne ma ñoom, góor bu ñu nekkal, bu ñu xasee yàgg ak moom tuuti, genre benn un mois rek, pare nañ ci moom, dañu doyal ci moom sëkk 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 sëkk.
Loolu gis nga, Sëñ Xaadim, rab maanaam li mu mën a yàqal nit dëgg dëgg du lu nit mën a expliquer ci benn jotaay, ci benn plateau tellement.
Rab mi bon na daal.
Waaw, ndax yi jinne yi ma fi expliquer yëpp, rab moo ci gën a sonal nit, ndax dafa mën a soppaxndiku ci façon yu bari ni ma la ko waxee. Loolu moo tax moom mu am boobu pouvoir, boobu kàttan, boobu dayo. Te Yàlla la neex it mu def ko. Xam nga, Yàlla, nit buy àtte day àtte ci xam-xam ak ci xel. Mais Yàlla ci sesas lay àtte, maanaam ci xikma. Xam nga, nit ki mën na posé: waaw, lu tax Yàlla wàccee nit ci àddina ba noppi bàyyi jinne yi ñi leen di leen yàqal? Mais kooku xikma la, xikma Yàlla moo nekk ci loolu. Waaye nag Yàlla jox na la ay jumtukaay yoo mën a fege ak yoo mën a aaree sa bopp. Voilà, donc
D'accord, c'est vrai que jigéen ñi ñu ci bari dañuy dem di faju ji rab. Góor ñi nag, góor ñi nag ñoom jàpp nañ ne amuñu rab, alors que góor ñi de aussi dañuy am ay rab. Koo ci ne am nga rab, du ko gëm.
Góor ñi ëpp rab nga naan.
Jigéen ñi ñu bari dañ naan man de sama faru rab bi moo ma tere sëy. Ñoom moom nangu nañ ko, da ngay dégg ñu koy wax ñoom.
Waaw.
Mais góor ñi ñu ci bari.
Góor ñi it ñu ci bari rab moo tax mënuñu yor benn soxna, mënuñu nekk kenn ku ñu nekkal tàqali kook moom. Dina ko mën na ko téye itam. Parfois nga dégg lu doy waar, koo xam ne maanaam dund ba am 40 ans, maanaam mosul am soxna.
Musul am soxna. Musul sëy.
Mosul am Soxna, waaw. Te du feebaru télé bu ne ci moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Du ñàkk alal gu ne ci moom.
du ñàkk Alal, waaw.
Mais bugguta daal. Bugguta nekk ak nit.
Loolu rab dina ko def. Donc kon li mu bëgg wax rek mooy rab day yàqale nit ci anam ak façon yu bari yoo xam ne mën naa am sax nit ki xalaatam yeggul fa. Maanaam côté boo laal rek mën na fa yàqale nit.
Alors c'est vrai que gàllankoor yi bari na, mais traitement bi, traitement rab, Sëñ Fallou, ndax dafa yàgg, luy jël temps la?
Waaye Jëlul benn temps, jëlul benn temps te jafewul it ci ñun, jafewul. Waaw, niñ koy defee, nit ki bu ñëwee daal am na càngat buñ koy jox, mu sangoo ko 7 fan la koy jëfandikoo nag.
7 fan, 7 jours.
7 fan, chaque jour mu sangu. Bu fekkee ne ku war a sangu la. Bu fekkee koo xam ne du ku war a sangu, ku war a takk la, su boobaa am na téere buñ koy jox mu takk ko. Day takk fi mu ko takkee lay tàqale ko rab bi.
Rab bi day dem bàyyi ko.
Rab bi moom dootu ko yàqal, rab bi day dem bàyyi ko définitivement. Donc kon ñaar yooyu rek mooy yi nga xam ne ci lañ koy jaaree, maanaam jox la loo jëfandikoo ci wàllu cangaay, wala ñu jox la loo xam ne looy takk lay doon. Donc léegi nag yooyu yëpp bu mu ci mën di doon, ci looy takk wala ci looy sangoo, dégg nga, bu mu ci mën di doon, parfois mën na ànd ak sarax.
Mais d'abord
Da doon day dellu ci ma doon expliquer ne léeg-léeg gis koo xam ne maanaam koo xam ne ñaanam ñaar lay doon, maanaam sarax ak lu muy jëfandikoo ci wàllu sang wala leneen ak leneen.
Dëgg la.
Donc kon loolu lay doon. Am na koo xam nag moom du soxla sarax, ndax mbiram laajul sarax. Su boobaa moom càngat rek lay jël, dégg nga, wala mu takk téere bi, voilà. Donc voilà, waaye dañ koy traité daal, dañ koy dindi ci nit daal, seppi comme dëgg rek, waaw, dootul la yàqal ci dara, waaw.
Traitement wu une semaine rek nga tàggali ko.
Surtout ñi nga xam ne dañuy fooyee seen bopp, maanaam bu ñu leen ko ñu koy jox jëfandikoo yi, buñ paree dootuñu am envie benn yoon fooyee seen bopp. Voilà, dootuñu am envie, maanaam dootuñ seen xel sax dootul nekkati ci loolu, dañ koy bàyyi définitivement.
Dañuy bàyyi masturbation définitivement. Loolu de jar naa wut, parce que masturbation yenn saa yi mu yàq góor, góor ñu bari yàq nañu te it moo leen yàq.
Surtout ñi nga xam ne moo leen moo moom la ñu tàmbali def ba mu jural leen néew kàttan, néew kàttan bu naqaree fajangoogu. Waaw, bu naqaree fajangoogu, au delà sax ci néew kàttan bi mu lay jural, mais mën na la jox beneen wéri di yaram. Waaw, baaxul daal, maara day taal yi.
Masturbation ci góor.
Baaxul. Ku ko xam ci sa bopp rek teel cee jóg, sinon dina la yóbbu foo xam ne di nga am lu la soof lool.
Ak a bëri, dégg naa.
Waaw, daf bari lool.
Ak a bëri, dégg naa.
Dafa bari lool ci
Dégg naa, bari na lool. Néew kàttan.
bari na lool ci góor ñi, bari na ci jigéen ñi. Ñu bari bari loo xam ne seen néew kàttan loolu moo leen ko yóbbee.
Waaw, xam nga jigéen moom du néew kàttan, xañ na jigéen sax garaawul, mais góor.
Waa, xam nga waa néew kàttan li mu ci jublu mooy.
Dafa xaw a doy waar.
Jubluwuma ci néew kàttan ci kii bi. Xam nga jigéen léeg-léeg mën na nekk di sëy mais du sentir.
Du sentir bànneexu sëy.
Voilà, donc loolu Foofu lay jafe-jafe.
Sentir bànneexu sëy. Daf may permettre rek ma wax ak yow ci kàttan aussi. C'est vrai que da ngay faj ngóora, mais ngóora bi gën a naqaree faj, wax nga ko, mooy bi nga xamante ne bii masturbation moo la ko.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.